Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeer. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bii: 77 240 97 97. Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Mais jàkkaarloog ndaanaan, jàkkaarloog expert, macha Allahu taala, Sénégal gépp liggéey lu rafetam ndax wax ju rafet. Kooku mooy kan? Kooku mooy Fadam. Fadam nag, yaakaar naa ni soo ko déggee mooy ki nga xamante ni tey ci wàllu analyse, bu defee nga kontaan, bu jëfee nga kontaan. Maa ngi lay ziar, Fadam.
Père Mbow, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm.
Naka coono yi?
Sant naa Yàlla bu baax.
Barki dem mu ñu jóge ci journée bu am solo, amateur yëpp kontaan ci diggante Boy Niang ak Balla Gaye 2. Macha Allahu taala, liñ ci doon séntu yëpp ci wàllu défaite wala ci wàllu défaut, dara amu ci. Bëre nañ ko ci jàmm, que le meilleur gagne. Ki gagné gagné na, mais ki ñu gagné moom it ñu ngi koy encouragé te di ko jox wàccuwaayam. Tey seen liggéey bu rafet bi ngeen def ci làmb jooju ba affaire bi tranquille, lan mooy seen secret ci loolu avant tout ñu soog a dugg ci waxtaan bi?
Waaw, mais xam nga rek, yaa ma gën a xam, làmb moom noonu lay doxee, Père Mbow. Te day am ay combat yoo xam ne day dundal làmb. Te yaakaar naa ne combat Balla Gaye Boy Niang combat bu dundal làmb la.
La ilaha illallah, walaay dëgg la.
Combat bu dundal làmb la.
Dëgg la waay.
Ndax yóbbu na làmb ci ampleur boo xam ne nii làmb gëjoon na ko am. Waaw, moo tax combat yi mel noonu daal la waa làmb soxla nañ ko trop quoi.
Waaw.
Waaw, waa làmb
Gis na ngeen liggéey ci liggéey bu rafet ci wàllu communication. Tellement que ba lu la doon yàqu sax da ngeen koy defar ci seen wàllu communication.
Waaw, mais xam nga loolu la, loolu dañ ko fay fekk ngeen def ko fi ba pare. Dañoo ñëw fekk ngeen def ko fi yéen ñëpp ba pare. Kon ñun bu ñëwee loolu rek la ñuy mën a def quoi. Ndax làmb yàggul. Dara yàggul.
Làmb yàggul. Ma gis, ma bëgg ñu waxtaan ci benn point. Point boo xamante ni experts yi war nañ ci mën a waxtaan, mais waa ëhlu làmb war nañ ci mën a waxtaan, muy Lac de Guiers numéro 2. Dafa mel ni làmb daf ko xaw a gannaaweel tuuti. Xooma ci moom la, xooma ci làmb la, xooma ci ay adversaire am la, xooma lu xew. Te combat royal musuma dégg Lac de Guiers bëre ko. Li tax musu koo bëre, te ñi nga xamante ni tey ñoom la séqal làmb, ñoom ñëpp kenn ku ci ne am nga cinq défaites, six défaites, te teewul nga bëre combat royal. Lan mooy problème?
Waaw, loolu question bu yéeme la ci làmb. Lac de Guiers 2 dafa nekk benn mbër boo xam ne nii tey jii bu fekkoon dañuy joxe drapeau arène sénégalaise, bu fekkoon dañuy joxe drapeau arène sénégalaise bi nga xam ne ci Boy Bambara moo ko nelawaale ci làmb, tey jii bu ñu ko doon jox mbër, Lac de Guiers lañ koy jox.
Ah.
Waaw, ndax ay morom moo ci ëpp victoire, gën cee néew défaite.
Dëgg la.
Kon tey jii mbër bu mel noonu làmb war na koo gën a mën a bàyyi xel.
Dëgg la.
Ndax Lac de Guiers 2 yaakaar naa ne bés yi gën a mag ci làmb bëre na ko.
Waaw.
Victoire yi gën a jafe am na ko.
Dëgg la.
Maanaam ni gën a naqari daan la daan.
Waaw.
Kon làmb war na ko won ginnaaw.
Mais lan mooy problème bi?
Waaw, li problème bi nag, man li may jàpp ne mooy ndax Lac de Guiers tamit am na encadrement bu koy doxal, am na ay bàjjan ci làmb. Ndax làmb ndaanaan yi mag yi nga fi gis yëpp dañoo am bàjjan. Waaw, làmb ndaanaan yëpp dañoo am bàjjan, mais ndax Lac de Guiers am na bàjjan ci làmb?
Am na bàjjan ci làmb.
Waaw.
Léegi boo ko doon conseillé, lan nga koy conseillé ci ay dëkkandoom ci wàllu géejawaay bi, ba géejawaay gépp waroon génnaat jàppale ko mu delluwaat place am ba mu nekkoon?
Waaw, li may conseillé Lac de Guiers 2 bëri na bëriwul. Li ma koy conseillé bëri na bëriwul, ndax ndaanaan la. Ndax mbër bu tànkam gàttee mu gëm entraînement def ko gar ga armam, Mën naa àgg fu ne ci làmb.
Loolu moo nekk ci moom.
Kon Lac de Guiers 2, li ma koy wax rek, Père Mbow, mooy na yokk entraînement yi. Xam nga moo yokk ay entraînement am, ndax yàgg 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 làmb lay tourné ci loxoom.
Nga ni ma?
Ndax Modou Lo, ku ne woon làmb du ku dégg na roi des arènes am ay blessure, waaye kenn dégg ko woon.
Dëgg la.
Waaye dañoo dem ba làmb moo ko imposé pour Modou Lo jóg.
Lay dëgg.
Kon foofu la Lac de Guiers yàgg yàgg làmb lay tourné ci moom.
Ah.
Ndax ku koo mënti daan ci làmb ak ku la mënti daan, dañ ñaan la sa palmarès, il faut mu rafet, il faut nga daan Lac de Guiers 2 pour mën a dem.
Wallaay dëgg la.
Kon loolu moo lay boole ak moom.
Ma gis Mbaye ja léegi mu wax ni ah dafa am stratégie bu muy teg. Stratégie bi nag, gars yi dañ ko jàppe ragal wala daw. Mu ni moom su ci bokkoon, mbër mi muy entraîné pour mu daan Lac de Guiers, day ànd ak day liggéey ak moom liggéey bu rëy, ba bu Lac de Guiers taxawee mu fekk ko fa, affronté ko, dal ci kawam, daan ko. Mais nee nañu li ñuy wax ci moom ci wàllu naa dafa ragal, moom d'accord loolu.
Non, Lac de Guiers 2 ragalul. Lac de Guiers 2 jegewul sax kuy ragal. Ku jàkkaarloog Modou Lo, jàkkaarloog Eumeu Sène ñaari yoon, jàkkaarloog Boy Niang 2, jàkkaarloog ndaanaan yi fi man daan Issa Pouye ah.
tenir ko, Mais daan Boy Niang.
Ah waaw, daan Boy Niang numéro 2.
Te da koo këpp mu dóor fes.
Waaw, kon tey ku daan Boy Niang numéro 2 rek doy na way ci làmb.
Dëgg la.
Tey saa guddi yi ñu toll, Boy Niang mooy challenge làmb.
Waaw, looloo am.
Làmb coow li ci am ak guddi yi, mbër mi gën a jar guddi yi, Boy Niang ci la bokk.
Loolu la Yàlla dogal.
Loolu Yàlla dogal na ko.
Ak charme lamb ba.
Te dafay ñëw dekkal làmb, dekkal aada ak cosaan, indi làmb bi dem boole ko tey.
Wallaay dëgg la.
Kon Boy Niang numéro 2 bokk na ci mbër yoo xam ne tey ji guddi yi ñoo gën a jar ci làmb. Mais Lac de Guiers, li ma koy wax rek, galaaju mbër entraînement la. Te yaakaar naa ne miin na entraîné.
Dëgg la.
Kon tey jii moom na entraîné rek te nekk ci waxam, ndax maa ngi dégg digganteem ak Siteu. Te daanaka taxaw na.
Ah, digganteem ak Siteu.
Waaw, maa ngi koy dégg. Di Wax ne ni combat bu yéeme la.
Nga ni ma?
Boobaa nag day doog a recevoir, ndax li dal Balla Gaye 2 da koy dal boobaa, mooy maye sens. Ndax Lac de Guiers 2 bëri na ak ñaari génération yi. Bëri na ak ay moromam, bëri na ak ay magam, daan Yaxya Jóob Yékini. Daan Ak manière ba mu ko daanee.
Ak manière ba mu ko daane.
Kon tey jii bu ma jëlee yu jëlee su jëlee Siteu, li Balla Gaye def digganteem ak Boy Niang, moom la Lac de Guiers def digganteem ak Siteu.
Ay dëgg la.
Mooy maye sens.
Cey.
Combat boobu nit ñi, amateurs yi bëgg nañ ko. Diggante Lac de Guiers ak Siteu, combat Combat bu mag la.
Sénégal di xaar.
Combat bu mag la, ndax tamit bu jëlee Siteu day am lu bëri loo xam ne da ko ciy fekk te mus ko fee fekk.
Dëgg la.
Benn dina bëri xale, dina bëri xale bu am population boo xam ne mus koo am, te boobaa tamit dina nekk combat boo xam ne combat coow lay doon.
Dëgg la.
Kon Lac de Guiers 2, man bu doon man la, buñ ko fay xaalis bu ko jaral na jël Siteu, ndax ñoom ñaar combat njar ndéem la.
Combat njar ndeem la, kooku mooy Fadam. Li ma koy wax rek, man du ma doyal ci yow. Dinañ fa jaaraat, dinañ ko waxtaane waat diggante Siteu ak Lac de Guiers numéro 2. Mën naa ne ndax lamb la. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, sama xol sedd na. Bëgg naa nga def fa affaire nag, bëgg naa un jour nga ñëw def affaire foofu. Ndeysaan, ndeysaan, ci diggante ak ki nga xamante ni mooy Bulldozer. Ci kanam tuuti da nga gis lamb ju neex, ndax xam nga Fallou Ndiaye lan mooy forum. Fallou Ndiaye, xam nga luy forum? Day boole ay nattangoo.
Waaw, dooni kii wa.
Du am différence de poids, mais du am différence de taille.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xam nga lu tax jóge ci amateur doo ko tëgg làmb.
Waaye barki dem loolu laa doon wax ak moom.
Mais loolu li am solo, nit ki da ngay mapat. Xaaral ne gaa da yaakaar ni mbër dong ma war a mapat, mais nit ki ak ci looy dugg da nga cee war a nekk mbapat ba pare.
Daa war a mbapat. Barki Dembo Ndiaye, Moussa Balla Gaye, yàlla na Yàlla yokki leeram. Bi ma koy tëggal lamb di ko fay 40 000. Fallou Ndiaye dawal oto ba ñëw, nekk xale bu ndaw. Moo tax boo nee amateur la woon, dinaa gëm li nga wax.
Mais moom làmb la ma sa bëgg. Xam nga boo gisee nit ñëw rek bëgg a tëgg làmb da ci am ay problème, loolu la. Doo xam ñi nga war a boole, doo xam fi nga war a jaar pour tëgg làmb, doo xam ñi nga war a gis pour tëgg, pour jaar ci ñoom mën a tëgg làmb. Doo ko def de, da nga naan am naa xaalis, naa ñëw tëgg làmb.
Mais neexum ngont xam fu ngay fanaanee ko gën.
Looloo tax xam nga nit ki boo yoree benn jubb, ëllëg boo ko dindee ku la gis jaawale la.
Loolooy yëf yow.
Waaw, moo tax nit ki da ngay dund benn affaire ba pare doog cee dugg. Xam fi ngay jaar.
Tarbiyu.
Xam nga ne Père Mbaw nga ñëw rek ni ko tey jii damaa bëgg a dugg ci làmb. Fan laay jaar?
Ah, mu wax la lam ca xam.
Non, moom na la sa doo rek bàyyi la. Nga xool.
Wallaay dëgg.
Te pourtant doo ci feeñ de.
Boo dee dugg ci dëkk.
Waaw.
Fekk ndox mu taate, xamoo lu ko fa bàyyi.
Ah.
Bu ñuy xuus bul tiite.
Déedéet. Boo mënta ne ci digg bi, nekkal ci ginnaaw.
Bu la nga toog ba gis ku ko gis, nga laaj ko ndox mi lu ko fa bàyyi.
Waaw kay.
Ey mbay, eh barke yonent bi, waaye olof a neex waay. Waaye olof a neex.
Yow sax déggoo, da ngaa fekkee.
Yow da ngaa fekkee déggoo.
Ndeysaan, Yàlla Yàlla dolli sa jàmm. Merci. Ndeysaan, ci diggante Caatu Yoof ak Building, ñu ngi ci préparation yi. Xam nga lii dafay tegtal yoo xamante ni dafa am solo ci làmb. Lii mooy charme làmb, lii mooy charme làmb. Lii mu gis yor nii leget la ak njaq. Ndeysaan, leget ak njaq. Laa ilaha illallah, man de damaa waar. Loolu lan la?
40 morts yi.
50.
Léegi yokkaat na.
Non, nee nañu 50 morts. Mais deuil national, mais ñu ciy féliciter aussi président de la République.
Waaw, def na lu rafet.
Mu def ci lu am solo. Ni suba deuil national lay am, kenn du xëy, kenn du dem fenn, ay kaamil lañ koy wàccee. Ñaanal leen Yàlla xaare leen.
Muy lu am solo. Tey bi ma xëyee, ndeysaan, damay def émission ba ci digg bi nit du woote wax ko, sama yaram bi summeeku.
Wallaay dëgg.
Ma xam ni ñàkk kenn rek dafa metti.
Wallaahi.
40 personnes. Ñu demaat ba nga xamante nii nee nañu waat 50.
Waaw.
Ndax xam nga 40 la woon, 70 yi ñoo nekkoon blessé, ñoom ñoo blessé woon. Kon xam nga 70 yi wàññeeku na.
Xam nga 70 yooyu.
Waaw.
Maanaam fu 40 gaañoo, yooyu blessure gravement lay.
Day metti, mais ñaari bis yu daje. Ñaari bis yoo xamante ne nii liñ ci defoon ëpp na nombre ba ëpp lu mat 20.
Parce que gis nga ci kaw.
Waaw.
Li muy def biir gi sax def.
Mais loolu tamit ñuy ñaaxaat ñi nga xamante ne nii ñooy saytu wàllum tali bi. Ñu ciy gën a fee, ndax loolu dafa am solo.
Parce que li ngay wax nii, damay gis gars yi benn instant poids yi yenn saa yi dañ koy peese.
Waaw.
Bu ëppee ñu wàññil la ko wala ñu fourrière la.
Waaw.
Mais loolu benn instant dafay mel ni dañuy jékki-jékki mel ni lu ko xaw a sàggane.
Waaw.
Te jarul sàggane.
Mais yooyu noonu gis nga li sañoo ko def dëkk tubaab bi.
Non, xalaatoo.
Xalaatoo ko.
Te duñu taxaw ci tali bi.
Waaw.
Duñu taxaw fenn. Ordinateur yaa ngi taxaw, appareil yaa ngi taxaw, contravention lañ lay bindal, teg la daan boo xam boo liggéey dootoo ko dolli.
Tubaab jéem koo koromp nga xool. Fekkal tubaab mu taxaw ci tali bi di monter nga jéem ko koromp.
Xamuñu loolu.
Dootoo ko defati. Mais lépp dañ leen di fay lu ko doy.
Moo tax dëgg rek.
Moo tax damay bëgg ñi ci tali bi ñu leen di jox seen wàccuwaay, di leen fay nag lu mat.
Xam nga tubaab lan mooy jikko?
Duñu soxla dara.
Soo ko dee liggéeyal, say bor lay jëkk a fay. Say bor lay jëkk a fay. Ku nu fay say bor, boo tëddee nelaw. Leneen lu la jox lu dul sa salaire soxla woo ko.
Des fois góor def loo xamante ne nii tayu ko.
Ah.
Bor yaa koy bëgg a rey.
Ku sañ ta bañ sañ a nangu.
Ma sañoon yaay doon doomu yonent bi.
La ilaha illallah.
Ah waaw, ñu lay takk Ñu lay takk ak a way.
bañ sañ a nangu.
Ah, moo tax nit ki bu Yàlla dogalee tey jii nit ki am ay bor, am yu bëri yoo xamante ne nii ci dundu doomu aadama lay nekk, yow yaa ko ciy génneel, yaa koy fekk foo nga xamante ne nii foofu lay mettee mu laal ko. Moo tax loolu noonu bëgg naa nga fee ci. Yàlla na leen Yàlla xare àjjana.
Dama ci
Waaw.
Fii nga gis lu garaaw biig. Accident bu metti. Yéen ñëpp ngeen naqartu ko. Tey looy wax réew mi, donte xale nga, mais sa moroomu jeune génération bi, nan la ñuy respecté loi chauffeur wala loi dawal ba lii am nii dootul amaat ci wàllu chauffeur sa morom yi?
Xam la laa ciy wax, permis moo yomb léegi, ku jug dawal, jàppal ma loxo, ma jàpp loxo, un mois, 2 mois ngeen da ngay dawal. Gis benn jeune boo xam ne day nekk si garage bi di raxas oto, jékki-jékki semaine mu romb la di braqué, di droite, di anéeré, di ñëw, jékki-jékki ne ko doxatuma marché Zinc wala doxatuma ba Ridis, mu jékki ne ah, jàpp naa loxo, xaaral ma jëm a kalandoo, di kalandoo diggante tali bu mag Ridis ak gox boo mën a nekk, diggante 100 francs, 200, nga ne kon fii nooy na, xaaral ma jëm a génn. Boo génne nag, boo jàngul code de la route, xamoo axe bi nga war a taxaw, mooy indi désaxé, mooy indi accident yi. Te impoli bi dafa bari si dawal, parce que dawal mën ngaa daw avec le respect, mais Sénégal kenn xamul léegi li waroon féete kaw moo féete suuf, kenn xamul lu xew.
Mais xam nga li nga wax dafa wax lu doy waar. Xam nga lu tax nga wax loolu? Mooy yow li ma moo la déggee.
Waaw.
Yootunu.
Déedéet.
Li booy bi waxoon ma patatuñu.
Déedéet.
Léegi daal ay màgg.
Waaw.
Dawal lañu.
Waaw.
Ziguinchor Dakar.
Waaw.
Tamba Dakar.
Waaw.
Du ay caaxaan.
Barke Serigne Touba.
Am na poids boo xamante ni ay une tonne, 3 tonnes nga teg ko ci oto di ko manipuler. Kooku nit ku mature moo ko war a man.
Te lenn ici balaa am na ñoo xam ne ñenn ñi ma ko sañ a wax, balaa ñoo dawal dañuy am leneen lu ñuy jël pour accélérer yoon, pour dagg seeni nelaw, pour boole si loo xamante ni bokk ci woon. Te nit bu lisidul mënoo nelaw, nit bu amul xel mu tranquille mënoo dawal, nit bu pareewul positivement si li mu war a def ak diggante fi mu jëm mënoo dawal. Dawal dafa laaj réflexe.
Parce que ñetti rétroviseur bi nekk sa kanam ak ñaari ne sa fa laaf, loolu boo ko xoolul ak yow nekk dans les très bonnes conditions, munoo dawal yóbbu kenn. Yàlla moo leen suturaal ngay dem di ñëw alors que xamoo li xew, te bala ngaa xam li xew fekk yow dem nga baaxee wala maa.
Loolu am na solo ndax ay xale lañu, ñu ngi analyser ci réew mi, di analyser ci àdduna bi ak li xew tey. Loolu ñu wax dafa am solo trop, ndax xale bi wax na ko léegi, nee na ku lucidul doo man yenn yi, surtout ku lucidul doo man yenn yi. Mënoo yor oto di jël ndox mu weex mi ba pare di ko teg ci yoon. Moom la ñuy wax ni, dégg nga ko, dégg nga ko, dégg nga ko. Tey ñu war a def deuil national suba, mais xale yi nañ yaraat xale yi. Serigne Cheikh Tidiane Sy wax na ko, nañ yaraat dëkk bi, nañ sang dëkk bi. Lii am kenn xamul lu mu doon. Mais yéen ñi ay xale, maa ngi leen di dénk. Sa papa daana wax ni ndaanaan lu dul faussé rendez-vous ak jaan ju dul teggi yoon doo jóg ci na nga fanaane. Danga may laaj loolu lu mu bàyyil ful la séentu gis la fa. Amal yar, amal teggin, xàmmeel sa moroom, xàmmeel sa moroomu baay, xàmmeel yow yaay kan, xamal yow fi nga bàyyeekoo. Sale Bigué Ndiaye gambeem yaag sa baay musu fee def lu ñaaw, musu ko fee wax. Yow nga juddu ni damay def lu mu daawul def wala ma def lu ma wër te def bu boobaa lu Caatu Yoof ak Bulldozer. Ah, bés la boo xamante ni nag yaakaar naa ni tey jii muy le 8 janvier, non, tey le 8 janvier fii ci arène nationale, ci diggante Bulldozer ak Caatu Yoof. Ndeysaan, Ndiaye production woo ñu fii, muy Fallou Ndiaye. Tey nag bés la boo xamante ni yaakaar naa ni liñ doon xaar ak si na. Mbër yaa ngi taxaw, arbitre yaa ngi taxaw, amateur yaa ngi taxaw di xaar lamb ji. Ndeysaan, waaye xoolal Bulldozer, waay ma ngay yàggaayu. Lii mooy mbër. Waa caat, ndeysaan, am na luñ koy jox di ko takk ca loxo ba. Ndeysaan, arbitre toogal. Ndeysaan, ndeysaan, kooku mooy Caatu Yoof. Te li ma gën a neex ci ñaari mbër yi mooy amul différence de poids, mais amul différence de taille, ndax dooni kii moo ëpp kii, xanaa njoolaay moo ci xaw a am tuuti, ndax Caatu Yoof moo xaw a këf tuuti. Waaw, waaye loolu mën naa ne ndax ci combat bi passé léegi gis naa adversaire bi def moroomu adversaire am loo xamante ni njàmbaar moo ko mën a maye. Ndeysaan, ndeysaan, waa arbitre baa ngi koy lamb, arbitre baa ngi koy lamb. Waaw, Mbay Babacar, waa Mbay dema woo, dema woo. Waaw, ma xam loolu. Ah waaye tam Mbay dema woo, yow da ngaa baax. Yàlla yàlla dolli seen jàmm. Yéen mënut a ñàkk ci réew mi. Merci Mbay. Ndeysaan, ndeysaan, wax nga dëgg Mbay. Loo wax ci ñaar ji jàkkaarloo, loo ci wax?
Bulldozer bu ragalul du daan.
Bo
Bulldozer bu ragalul Caatu Yoff tey du ko daan.
Su ragalul Caatu Yoof du ko daan.
Déedéet, mukk.
Maanaam il faut mu daw ko, caat daw maam ci kawam, mu def réaction.
Mu doog a réussir.
Fadam.
Bu dëggalee boppam dóor mu daan sax xaj na ci.
Lan?
Maa la ko wax.
Kooku mooy Fadam. Ndeysaan, ndeysaan, nee na Bulldozer foog mu mel ni lu ragal Caatu Yoof, waaye bu dëggalee boppam mën nañ ko dóor sax mu daanu. Kooku mooy Fadam. Ndeysaan, ma ngay wogganti téere ya. Man de damaa waaru, lii xawma lu mu doon. Laa ilaha illallah, ci diggante Bulldozer ak Caatu Yoof ñu nga leewaatoo. Kut peñ dalagul, congo amagul. Ah, fii ci suñu télévision bu mag bii di suñu people, di nuyu suñu mbokk internet yi. Président Moussa Ndiaye, maa ngi lay ziar, di nuyu sa soxna Bintu Dramé, di nuyu waa Kër Salambata, ah sama dëkk ba, dëkku Seydi Hadji Malick bi. Ci diggante Bulldozer ak Caatu Yoof ñu nga leewaatoo, waaye li Fadam waxoon daa mel ni moom la building di def, Bulldozer di def, mel ni lu ko xaw a ragal. Waaye toor na ko. Laa ilaha illallah, wuy sama ndey, door na ko mu daanu.
Laa ilaha illallah. Fadam laa waxoon.
Moytu ma.
Fadam banana.
Lamb baaxul. Billahi wala tournel ma wax la. Tournel ma wax la. Waxoon naa la.
Mais Fadam, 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 non, da ngaa wax lu garaaw.
Ngir Yàlla yow communauté.
Da koy daw.
Yow dañ lay dégg sa lii xam nga du yoon lii.
Da koy daw, da koy Mais lii garaaw na.
Barke Alxuraanu karim.
Billahi wallahi, waxoon naa la bu dëggalee boom da koy dóor mu daanu.
Thiatou Yoff bi, barke Alxuraanu karim.
Billahi wallahi taalaay, waxoon naa la ko ci lamb.
Lii du
Allégi caat fan la? Allégi caat lan la? Illallah. Ay waay, Caatu Yoof tey fii la woon ci arène nationale ci diggante Caatu Yoof ak Building. Waaye Fadam li mu waxoon dëgg la, nee na ma woon su melul nu ko ragal du daan Caatu Yoof, te bu dëggalee boppam Caatu Yoof da koy door mu daanu. Ay sunu people
waay. Combat lii du combat per.
Waa boy.
Dañu wax dëgg, xam nga ne Caatu Yoff kii du naataangoom waaye.
La ilaha.
Naataango kii la.
Waay Waa léegi kenn ngeen soxla yéen?
kii du naataangoom per. Uy ma mbëri ñi si kaw dañu war a wàcc.
Boy ku ngeen waaye wax leen, tudd leen.
Ñu dañ laaj ba sonn, mais am lu ñuy dawee dañ ñëw. Kii xale bu ndaw la, 16 combats, 15 victoire, benn défaite. Loolu moo koy def? Ban mbër mu mag moo ko am si arène bi? Ban mbër mu mag moo ko am si làmb ji?
Man damaa jommi. Kaay boy, kaay boy, kaay. Waa boy, yéen lii lan la?
Kii mooy Caatu Yoff. Oui ma père, 16 combats la def, 16 combats, 16 combats, mais la défaite ba léegi Sénégal xamuñu ko.
Waa yéen, waa yéen, waa boy, waa yéen, kii kan la? Kii mooy kan?
Kii mooy Caatu Yoff, père.
Waa yéen da ngeen di rayee xanaa?
Ma ne dañuy rendu war a père.
Moromam dañ ko jox moromam.
Roi des arènes la soxla.
Waaye dañu dimbali si ponkal yi.
Roi bi
dañ bëre ak moromam. Gars yi nañ ko jox moromam. Lébu yi nii lañ dofe.
Ah.
Lébu yi nii lañ dofe.
Caatu Yoff dina fi rëy.
Nii lañ gën a dofee. Ñoo gën a dof, père.
Ay. C'est te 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 mais Modou Baye Fall, namm naa la.
Maa la raw
ma boy, lamb ju neexee nii mos nga ko gis?
C'est non. Caatu Yoff lii moo tax du am combat parce que yéen nii dafa ñaaw.
Non mais lii dafa garaaw ah.
Non, dafa garaaw.
Waaw mais wutal leen ko adversaire.
Nay jàpp di bëre. Non, du neex wutal adversaire, man maa la wax loolu. Gars yi dañ ko doon ne àllub neen mu ñëw defaat lii nii. Nay jàpp di bëre, mën naa bëre.
Waay waay, day jàpp.
Lii du combat. Am na lu ñu boole moom.
Mais yéen booy da ngeen a soof booy.
Déggoo li ma laa de.
Kii nañ nga jox ay moromam. Kii ay pamba yëpp daan na leen. Kii nañ nga jox ay morom mu bëre ñoom.
Mais yéen nii ngeen fi nekkee.
Kii dootul bëre tey ay moromam.
Waay xajal leen ma man. La ilaha illallah. Waa kan mooy Caatu Yoff? Ndeysaan, noo ji lamb amus fi am. Moo tax Caatu Yoof ak Building tey Caatu Yoof wane na boppam, nañ ko jox ci mbër yi nee nañu. Laa ilaha illallah. Waaw waaw, Caat ana mo ana Caatu Yoof? Waa Caatu Yoof, Caat maa ngi lay siyaar. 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 Caat maa ngi lay siyaar.
Waaw, delloo ziar
Maa yaa ngi jàmm. Waa Caat, li nga bëri tey noo bëri?
Boy maa man. Boy maa man billahi. Boy
Ay waay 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 waay, kooku mooy Caat lan.
Kii jox leen ko keneen. Kii du moromu mbëri yëpp. Barke Muhammad, billahi wallahi taala.
Ay
Père Général Malika, bu fekkee am na fit, bu fekkee góor Yàlla la, jël avance.
Mais loolu combat la.
Ñu defaral ko, na ko jël.
Général bu Malika, loo wax nga ni?
Man dama xam làmb, xam Caatu Yoof.
Kan mooy Caatu Yoof?
Caatu Yoof mooy Yoof ba mu daj.
Mais booy kii dafa garaaw de.
Dàq bëre.
Ah.
Gin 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 ñàkk entraînement moo tax.
Laa ilaha illallah. Ay waay ay waay ay sunu people, barke Seydina Mohamed, li kenn mus koo gis. Ndeysaan, man fi ne dama reporté bay bëgg a dee, sonn naa, sonn naa, kenn du Caatu Yoof. Merci. Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, mais am contentement ak mbégte. Tey ñu ngi woon fii ci arène nationale ci diggante Caatu Yoof ak ki nga xamante ni mooy Bulldozer. Caatu Yoof nag am na lu mu wane, waaye ñu ngi encouragé Bulldozer, mais di féliciter Caatu Yoof, di wax ne nag Caat bëgg naa ñu jox ko ci mbër yi, ndax puissance bi mu wane tey ci digganteem ak Bulldozer mooy maala man. D'accord, Bulldozer li mu war a def def na ko, waaye ñuy ziare ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant nag internautes yi, ndax tey peccum liir bu neexee ndey jaa téye ca mbagg ya. Ñoom ñoo nu dooleel, ñoo nuy seetaan, ñoo nuy aimé, waaye ñoo nuy jamais. May gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Grand président Moussa Ndiaye, kenn du yow. Yow lu ma mel yow ak sa soxna muy Bintu Dramé. DJ Yves, kontaan naa, liggéey bi rafet na, Yàlla na ñëpp am jàmm. Sama caméraman oo ma fayam, macha Allahu taala, Yàlla na nu sunu borom defal jàmm ba beneen jamono ci fii ci arène nationale. Merci.
Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye ngóor a kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, ngóor a kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, ngóor a kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, ngóor a kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci ngóor a kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bi: 77 240 97 97. Kon nag ngóor a kàttan mooy buuru produit kàttan yi.